Mais sëriñ ci l'islam mooy ku la jàngal, mais ku la jàngalul mënta nekk sa sëriñ. C'est-à-dire man mënu maa nekk Tamba, ma dëkk Tamba wala ma dëkk Dakar, waajoo xam ni man damaa réclamé war rek mun na mooy sama sëriñ, moom mu dëkk Tamba, man ma nekk Dakar, musuma jàngal, jàngalu ma nu ñu jàppee, jàngalu ma nu ñu tiimee, nu ñu sangoo set xamalu ma ko, su ma yàqee sama jul nan laa koy réparé xamalu ma ko, alxuraan jàngalu ma nan laay jàngee alxuraan, xamalu ma nan laay tuddee Yàlla. Mu nekk Tamba, man ma nekk fii, damay jékki-jékki dem seeti ko jox ko dara. Su ma demee sax du ma wax jàngal Faatiha ma corrigé wala jàppal ma xool ndax mën nga jàpp. Relation bi sama digganteeg moom mooy moom damay ñaanal ma koy yónnee xaalis. Léegi ñu ne kooku mooy sama sëriñ. C'est-à-dire façon sëriñ boobu amul statut ci l'islam, l'islam reconnaître ko. Soo ko doon wër ci texte yi, alxuraan ba mu jeex, 114 souraat yi, 6236 versets yi, 1025 lignes, 605 pages yi nekku ci, ñëwul ci biir. Boo ko doon wër ci xadiis yonent bi doo ko fa fekk.
Bismillah, barke borom Touba. Vraiment man Diallo jaaxal na ma. Te Diallo ni mu dëgëree fit moom, bu toogee ci kanamu nit ñi day mel ni day rakkaaju. Xool ko ni mu limee alxuraan naan nangami saar, nangami liiñ nekku ca. Boo demee ci téere xadis yi doo ko ca fekk. Sëriñ boo xam ne nii da ngay ñëw mu ñaanal la, sëriñ day jàngale diine. Léegi maa ngi ci Majmuu Zawaahid wa Manbaul Fawaid bu Alhaythami, volume 19 laa nekk. Boo demee xadis 16633 ci tabon bii ma yor, am na yoo xam ne ni 16674 la ne. Ñu jëlee ci Anas ibnu Malik, an Anas ibnu Malik xaala xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: lan taxluwal ardu, suuf si du rafle mukk di am, du dañ mukk di am, min arbahina rajulan, ci 40 góor yàlla yoo xam ne nii misla xalili rahman, sama turandoo, dañuy mel ni yonent yàlla Ibrahima ci daraja, maanaam dañuy taxaw taxawaayu yonent yàlla Ibrahima. 40 nit, suuf si du dañ mukk di ko am, ba instant bi ñu ngi koy am. Fa bihim, ci ñoom, ci seen barke, tus xaw na la leen yàlla di sottilee am ndox, di leen tawalee ci seen barke ñoom. Wa bihim, te ci ñoom ñooñu seen barke ñoom, tunsaruna, la leen yàlla di dimbalee. La ilaha illallah. Ma maata minhum ahadun illa abdalallahu makanahu axara, kenn du faatu ci ñoom lu dul ne yàlla daa jël place booba waajal keneen ku baax ba mu tolloog darajay xalilu rahman mu jox ko ko. Maanaam 40 yi duñ dañ mukk ci kaw suuf, feek suufa ngi am rek, feek àddunaa ngi am, 40 góor yàlla yoo xam ne ni ci seen barke la leen yàlla di tawalee, ci seen barke la leen yàlla di dimbalee. Léegi sëriñ yii ban téere lañ jàngale, Omar Diallo? Ndax sëriñ yii maanaam ku leen fi bàyyi te yàlla di leen di ñu tawalee ci seen barke, di ñu dimbalee ci seen barke, nooy def nga ne amut ci téere hadis? Ay Omar, ragalal yàlla te bàyyi waxi wahabis, te may bañ a wax bàyyi meew. Léegi xaala Sahid ne wa sami'tu Xataada, dégg na Xataada yaqoolu mu ne: las naa nasukku an al xasana minhum, ñun de duñ sikk sàkk ne Xasan, yax ni Xasanul Basri, nee na Xasanul Basri ci ñooñu la bokk, ñoom sikk sàkk wuñ ne ci la bokk. Te fi mu ne nii fii ko Xataada teg ba ne Xasanul Basri ci ñoom la bokk, ñun mën nañ ko faa teg, ndax moom yónnente bi waxu ko ko, yàlla waxu ko, dakaa yaakaar rek. Ñun buñ yaakaaree ne suñ sëriñ si am nañ daraja jooju nag, kan moo nu ko mën a tere? Te xadis bii bu wér la, rawaahu Tabaraani fil awsat wa isnaaduhuma xasan. Nee na Tabaraani indi na ko te isnaad bu wér a wér a wér, bu maanaam bu xasan, nga xam ne dañ koy ixtijaaje, dañ koy mën a istidlaaloo, dañ koy mën a tegtaloo. Waa léegi ñëwal nga leeral ñu 40 nit ñi ñan lañ, ndax dañuy jàngale ab téere. Ay Omar, même buñ demoon ci alxuraan, ah, yonent yàlla Muusa ak Xadir, fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Ban xam-xam la Xadir doon jàngale? Ban téere la doon tëralaate? Xaala Muusa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushdan. Ban xeetu xam-xam la ko doon jàngal? Ban téere la ko tëralal? Ni ñoo soxor ñii. Léegi maa ngi ci Sahih Muslim, xadis 4793 ci téere bii ma yor, Sahih Muslim. Bu dee ñuy dem Google, moo tombeek xadis 1851, 1851, 1851. Dama koy gàttal, mooy jamonoy xarraa, xew-xew ba fa amoon ci diggante Yazid ibnu Muawiya ak waa Médine. Abdullah ibnu Omar moo ne dégg na yónnent bi mu ne: man xalaxa yadan min taaxatin, képp ku lànk bañ a topp ki fi yàlla teg, laqiya laaha yawmal qiyaamati laa xujjata lahu. Bii mën nañ leen koo baal, waaye dane waman maata, képp ku faatu, walaysa fi hunuqihi bayhatun, te jaayante woo kenn, yonent bi nee na maata maytatan jaahiliyatan, dee nga ci ak jaahiliya, maanaam dee nga ci ceddo.
Maanaam yéen, ñun moom ña ngi jaayanteeg sëñ Muntaxa Basiiru, ñun murid yi. Waa Tiwaawan ña ngi jaayanteeg sëñ Mbay Si Mansuur, Yàlla na fi yàgg téer. Waa Medina Baay ña ngi jaayanteeg sëñ Maahi, laa yéen yi noonu, ñeneen ñi noonu. Yéen dama leen di laaj, lii ab question la rek. Yéen wahabis yi, ku ngeen jaayanteel ak kooku ban téere la leen tëralal, ak ndax jaayantewu leen? Bu ngeen jaayantewut, lu ngeen xalaat ci deeg yi nga xam ne bu ngeen ko faatoo ci ceddo ngeen dee? Te xadis bi mu ngi ci Sahihu Muslim, di xadis bu wér, 1851 ci ñuy dem Google, ci téere bii ma yor 4793. Diallo, bàyyi caaxaan. Diallo, bëgg a wedde ay tariixa ak seen kilifa diine yi ci war na tax ngay meew nag naa nekkul ci xadis yi. Ñun liñ ne dañ ci am dalil, yéen kay yéen amul dalil ci li ngeen ne critiquer rek, tegu leen dara, liggéeyu leen Yàlla dara, amu leen benn résultat. Ay poqus ngeen di tabax ay jumaa masjidan diraaran, nga xam ne fan xaara bi fi naari jahannama bu ngeen defoon ndànk. Ah, seen conférence yi léegi ma daaneel ci, dégg nga maam, lii Mor Kébé yi ngeen di laaj cotisation yi ngeen di laaj, ak Omar Sall ziyaare bii ñu ko doon ziyaare di laaj cotisation 1000 francs, lii fan ngeen ko teg? Lii daa mel ni da ngeen a bëgg ñun ñu bàyyi suñu sëriñ si ñëw ci yéen di leen jox. Léegi maa ngi laaj ñaari affiche yi, lan moo ciy dalil ak fan ngeen ko teg? Ndekete da ngeen exploité oxte yi ak ax yi. Jërëjëfe borom Touba.